Ndeysaan mbokk yi, ñoo ngi noonu ci grand combat bi la, ñoo ngi jëm ci présentation bi diggante Zoss 2, Zoss 2 ak Sey Jàmbaar. Zoss 2 ngi noonu ndeysaan, mi ngi jëm si ak ay entraîneur am. Moom Sey Jàmbaar, Zoss 2 la ak Sey Jàmbaar ndeysaan. Ñaari xale yaay noonu, présentation bi nañuy def, ñoo ngi def présentation bi diggante Zoss 2 ak Sey Jàmbaar. Muy ñaari xale yi nga xam ne làmb dafa yaakaar si ñoom. Ñaari xale yi, combat bi am na si ñoom importance. Tey ku si am victoire rek dina la yóbbu fa sore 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 si làmb. Diggante Sey Jàmbaar la ak Zoss 2. Zoss 2 ngi noonu, mi ngi wax ak arbitre bi, mi ngi def ay dernier débat débam. Mi présentation baa ngi noonu. Zoss 2 ngi noonu mbokk yi, xale baa ngi noonu. Mobilisation bu mu def am na solo, waaye Sey Jàmbaar tamit mi ngi noonu, xale baa ngi noonu. Waa Tëngéej dar ko, waa Parcelles dar ko. Moom Sey Jàmbaar ànd ak ñoom Petit Lo. Gis naa Petit Lo si ginnaawam moom Sey Jàmbaar ndeysaan. Petit Lo ndaanaan bu mag bi. Xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu. Waaw waaw, xale baa ngi noonu. Sey Jàmbaar a ngi noonu ndeysaan, sukk ko benn tànkam di takk ay sengoram moom Sey Jàmbaar. Waaye Zoss 2 mi ngi noonu di wax ak entraîneur am. Sey Jàmbaar a ngi noonu di takk ay sengoram si ndigali, jóg noonu ndeysaan. Waaye Zoss 2 ngi noonu di wax ak ay coacham. Mbokk yi, grand combat bi la diggante Sey Jàmbaar ak ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar la ak Zoss 2. Ñaari xale tey ku si génne ak victoire rek man. Sey Jàmbaar a ngi noonu, mi ngi sottee ko dernière butéelam, mi ngi wax ak ki nga xam ne mooy ménagère am moog Sey Jàmbaar. Kan moo dugg? Kan am na ku leen dëkk de.
Dafu Jaas la, Dafu Jaas ma ko rako Ama Jabi.
Dëkk na leen.
Waaw, Dafu Jaas, Dafu Jaas mooy tëkk noonu.
Ñaar ku daan bëgg na. Xale baa ngay njuug ndeysaan, xale baa ngi noonu, xëppoo na suuf si, njuug na. Nee na ñoom ñaar ku daan na jël.
Ndeysaan, waaye yoo la dem, ñoom ñëpp ay moromam lañu.
Ay moromam lañu.
Waaw.
Ay moromam lañu. Nee na ñoom ñaar ku daan bëgg na.
Waaw, ku daan bëgg na.
Waaw, lii da daan neexal làmb.
Ndeysaan, waaw.
Lii da daan neexal làmb.
Lii dañ ko war a bàyyi ñuy am.
Waaw, dafa war di am.
Coo bañ am dara wala am.
Dafa war di am.
Lii dafa bokk ci làmb.
Dafa bokk ci làmb.
Nañ bàyyi xale yi di tokkonte.
Waaw.
Bul fàtte ni tokkonte moo taxawaloon diggante Boy Niang ak Zoss.
Moo ko taxawaloon.
Tokkonte moo taxawaloon diggante Balla Gaye ak Baboy.
Waaw.
Tokkonte moo taxawaloon diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Mohamed Ndao Tyson.
Waaw.
Tokkonte yàgg naa tax làmb di taxaw.
Yàgg naa neexal làmb.
Nañ bàyyi xale yi di tokkonte.
Yàgg na neexal làmb.
Tëkk tukk tëkk tëkk tëkkante, loolu lépp ci làmb la bokk.
Waay, kookoy njaga waay.
Wallaay ndeysaan.
Sama waay. Sey Jàmbaar a ngi noonu ci digg géew gi. Moom pare na ndeysaan, mi ngi xaar adversaire am di Zoss 2. Mi ngi noonu di def ay dernier débat débam. Moom Zoss 2 mi ngi wax ak coach am ndeysaan, mi ngi noonu di dox di dem ci digg géew gi. Ndeysaan, mi ngi ngemboo ngembalu zone, mi ngi ko tojalee morceau bu vert ak morceau bu weex. Sey Jàmbaar a ngi noonu mbokk yi, arbitre bi nee na taxaw leen. Waaye mbokk yi, arbitre bi nee na taxaw leen. Les amis, c'est l'heure de la vérité. C'est maintenant le combat tant attendu. Ce choc des deux générations, mais ce choc des deux guerriers, mais aussi ce choc des deux techniciens. Mbokk yi, diggante Sey Jàmbaar ak ki nga xam ne mooy Zoss 2. Arbitre bi sifflé na combat bi mbokk yi. Zoss 2 moo ma wan ginnaaw, Sey Jàmbaar moo ma wan kanam. Ñoom ñaar, round d'observation. Zoss 2 mbokk yi mi ngi jiital tànku ndeyjooram, Sey Jàmbaar mi ngi jiital tànku càmmoñam. Ñoom ñaar, round d'observation day am mbokk yi, tey ci dimanche 19 juillet 2026 fii di arène nationale. Grand combat bi Zoss 2 la. Sey Jàmbaar daw na, gëdd na ko. Zoss 2 génn na, day am avertissement. Loolu xam naa tegtal la, loolu tegtal la.
Taxaw di def ay débat dem di ñaan. Sey Jàmbaar xaar na ko ba sonn ñëwul, moo tax mu dem.
Day ñaan, pareegul ndeysaan. Xaw ma day ñaan, xaw ma day cat. Moom Zoss 2 pare na, ñaan na, nee na ay supporteram jóg leen, combat bi jeex na. Sey Jàmbaar nee na jeex na. Laa ilaha illallah mbokk yi, ay waay, Yaramar Production moon fi woo tey, tey di dimanche 19 juillet. Day am avertissement moom Zoss 2. Zoss 2 day am avertissement. Mbokk yi, les amis, c'est maintenant. Les amis, c'est l'heure de la vérité. C'est maintenant le combat tant attendu. Ce choc des deux générations, ce choc des deux guerriers, mais aussi ce choc des deux techniciens. Sey Jàmbaar moom woon kanam, waaye ki nga xam ne mooy Zoss 2 moom woon ginnaaw. Ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo. Sey Jàmbaar, 12 combats, 8 victoires, 2 défaites, 2 matchs nuls. Xale bi nga xam ne mooy Zoss 2 mi ngi am 7 combats, 5 victoires, 2 défaites. Ndeysaan, ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo. Zoss 2 mi ngi jiital tànku ndeyjooram, Sey Jàmbaar jiital tànku ndeyjooram. Ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo, jegeyantoo nañu, waaye ñoom ñaar ñoo ngi ci digg géew gi si nañu bëree, kenn demul làng. Ñoom ñaar ñoo ngi ci digg géew gi. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi leewaatoo.
Waa CSB, maa ngi lay nuyu di leen ziar bu baax a baax. Yàgg paate président, maa ngi lay nuyu. Waaw, Zoss 2 sànni na benn droite waaye dalul. Ñoom ñaar, Zoss 2 gëdd na ko, door na gauche droite, dellu si waat. Sey Jàmbaar esquivé coup yi, ñoo ngi léewtoo ñoom ñaar. Zoss 2 daa mel ne daa bëgg a dem, door na ko droite. Ñoom ñaar xeex, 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 kaaw wala du kaaw, xeex. Zoss 2, Sey Jàmbaar, xeex, xeex. Laa ilaaha illallah, kaaw wala kaawul? Zoss 2 saw na, Sey Jàmbaar song na ko. Laa ilaaha illallah. Waaw, ñaari xale yaa ngi xeex. Sey Jàmbaar jël na ko plaqué, mu bañ, bañ na. Zoss 2 génn na. Laa ilaaha illallah, combat xale, combat xale.
Combat xale nii la war a mel.
Man combat xale.
Day neex.
Nee naa la ñaari xale yi 2022 la ñëw si làmb. Sey Jàmbaar mi ngi ñëw 13 août 2022 si làmb. Ki nga xam ne mooy Zoss 2 mi ngi ñëw 9 mars 2022 si làmb. Comme ñoom ñaar rawante wuñu, ñoom ñaar ay génération nañu. Premier round bi metti na. Sey Jàmbaar dafa mel ne kaawa woon na.
Ku nekk jël nga coup nag.
Ku nekk jël na coup ñoom ñaar. Zoss 2 ngi noonu, am na ñaari avertissement. Zoss 2 am na deux avertissement. Mbokk yi, xale bi mënul yomb. Mbokk yi, combat bi mënul yomb. Ñaari xale yu koy bëre yi la, ñaari xale yi nga xam ne làmb da leen yaakaar. Ñaari xale yi ku ci génnee ak victoire rek mën na la yóbbu fa sore sore sore. Mi ngi noonu, Zoss 2 ngi noonu. Waaw, day sëlmu, day sëlmu moom Zoss 2. Ndeysaan, mi ngi noonu ñoom ñaar. Les amis, c'est l'heure de la vérité, c'est l'heure de la vérité diggante Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Waaw, amul droit génn. Am na troisième avertissement moom Zoss 2. Ñoom ñaar ñoo ngi ci digg géew gi, ñoo ngi lewaatoo ñoom ñaar ñëpp. Seen tàggu ndeyjoor nañu jiital. Mbokk yi, Zoss 2 moom moo wan ginnaaw, Sey Jàmbaar moom wan kanam. Ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Premier round bi, ñoom ñaar ku nekk ñam nga sa morom, ku nekk jël nga ku. Ñoom ñaar del ci waat nañu. Ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo bi pa ku nekk mi ngi ni tekk di déglu sa morom. Ndeysaan mbokk yi, fii tàkkusaan bu ne am na fi. Mbokk yi, tàkkusaan bu ne am na fi. Wallaay, sama xel dem na si tàkkusaan bii ñu génn barki dem moo njaay, tàkkusaan bii ñu génn barki dem moo njaay. Mbokk yi, ah, ñaari xale ñoo ngi lewaatoo bi pa ñoom ñaar jegeyantoo nañu diggante Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo, ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Ku nekk wàcc nga ba tolloog sa morom. Ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Sey Jàmbaar, Sey Jàmbaar, Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Ñoom ñaar, Zoss 2 dugg na si garde gi, gauche gauche droite, génnaat. Sey Jàmbaar reculé, dellu si waat. Ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo, ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Sey Jàmbaar, Zoss 2, ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Ki nga xam ne mooy Sey Zoss 2 dagg na leewtoo bi, dellu si waat. Sey Jàmbaar dox benn tànk fekk si ko. Arbitre bi nee na leen, waaye arbitre, ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre, bàyyi leen ñu bëre. Sey Jàmbaar, Zoss 2, ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Ñoom ñaar bëree wuñu làng, ñoo ngi ca digg géew gi ñoom ñaar. Diggante Sey Jàmbaar ak ki nga xam ne mooy Zoss 2. Zoss 2 garde bi dóor, waaye loolu cok. Sey Jàmbaar, Zoss 2, ñoom ñaar. Mbokk yi, seen combat mënul yomb ndax ñaari xale yi la xam ne ñoo bokk génération, ñaari xale yi la xam ne ñoo bokk benn année bu ñu dugg si làmb muy 2022. Sey sànni na droite waaye xale bi fayu na. Zoss 2 moo met Zoss na droite waaye loolu cokkaas la. Ñaar ñoo ngi bële. Ndeysaan, ah, xeex, waaw, xeex. Zoss 2 ak ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar, ñoom ñaar fii ci arène nationale. Mbokk yi, ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo. Arbitre bi nee na bëre leen. Ñoom ñaar bëre wuñu langa. Zoss 2 delloo si na ko si digg géew gi. Ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo ba léegi. Ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo. Diggante Zoss 2 la ak ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar. Ñoom ñaar ñoo ngi leewaatoo. Zoss 2, Zoss 2 cadré na ko, dox ci kawam. Sey Jàmbaar def déplacement. Zoss 2 ba léegi nee na ko taxawal ñu bëre. Zoss 2, Sey Jàmbaar. Zoss 2 cadré na ko, dox ci kawam. Ñoom ñaar ñoo ngi xeex. Kaaw day am wala du am ñoom ñaar? Zoss 2 daw na, song na ko waaye song bi dafa sori. Sey Jàmbaar reculé, door gauche droite. Ah, Zoss 2 dem na ardo. Sey Jàmbaar nee na ay supporteram def leen ndànk. Zoss 2 nee na ay supporteram def leen ndànk. Laa ilaaha illallah. Waay waay yaaram, ha loolu andil nii tey sa journée bi. Ñaar xale yi nga boole yi, ndeysaan, ñoo tolloo dayo, ñaar xale yi ñoo tolloo taxawaay, waaye wane nañ ko. Ki nga xam ne mooy Zoss 2 mi ngi noonu, dem na si ardo bi. Sey Jàmbaar mi ngi wax ak coach sam Njaga. Ñaari xale yi, gis nga lu ñuy bëre, Njaga?
Sànq Mor daf maa laaj, ma ne ko xeex mënu see ñàkk.
Mënu see ñàkk.
Ñoom ñaar seeni combat benn du gaaw. Combat bu nuy cons la. Boo xoolee Zoss moo pay avertissement. Mais Sey Jàmbaar sànq jël na fa coup boo xamante ni def na fi kaawu 10 secondes boo xam ni xaw tuuti mu kaaw. Mais dafa am réflexe boo xam dafa replier wu pour mën a reesal coup bi.
Dafa replier wu, reculer benn
pas. Des nag Sey Jàmbaar du ma taxaw benn place. Warul taxaw si centre gravité adversaire bi di xeex moom, dafa war a déplacer Waa, xeex génn esquisse, xeex génn esquisse la war a def moom Sey Jàmbaar.
un peu def déplacement latéral. Waaye mbokk yi, kooku mooy Njaga Esa, sama waa ji, borom Bantamba TV. Ah, Waaw, Zoss 2 dellu si waat na, jóge na si ardo, ñëwaat na. Arbitre bi sifflé waat na combat bi diggante Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Ñoom ñaar ñoo ngi ci digg géew gi. Ku nekk mi ngi ni tekk di déglu sa morom. Ku nekk tàllal na loxo ndeyjooram. Diggante Sey Jàmbaar ak Zoss 2, arbitre bi nee na bëre leen. Ñaari xale yaa ngi leewaatoo, waaye seen tànk yi jege yaantoo na. Souleymane, seen tànk yi jege yaantoo na. Waaw, ku nekk ñam nga sa morom instant bi.
Sey Jàmbaar xeex bu bon la yooyu, day door génn.
Waaw, instant bi ku nekk xam nga ne sa morom saf. Waaw, mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew gi. Zoss 2 moom woon ginnaaw, Sey Jàmbaar moom woon kanam. Ñoom ñaar, arbitre bi nee na bëre leen, waaye arbitre, ñaari xale yaa ngi bëre. Ñoom ñaar ñëpp tànku ndeyjoor nañu jiital. Ñoo ngi lewaatoo, ñoo ngi lewaatoo ñoom ñaar. Ku nekk mi ngi ni tekk di déglu sa morom. Ñoo ngi lewaatoo ñoom ñaar, ñoo ngi lewaatoo mbokk yi, fii ci arène nationale tey di le 19 juillet 2026. Grand combat bi nekk nii diggante Sey Jàmbaar la ak Zoss 2. Ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Dagg nañu leew la, Sey Jàmbaar dagg na leewtoo bi taxaw. Arbitre bi nee na ngeen bëre. Zoss 2 dagg na leewtoo bi moom it taxaw. Ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo ba léegi ndeysaan. Waaw, Zoss 2 ci bën a suuf raxasu fëgg loxo yi leewtoo, doxaan na ci kaw Sey Jàmbaar. Ñoom ñaar ñoo ngi xeex. Sey Jàmbaar jël daan, jël daan na ko. Laa ilaaha illallah. Lu am, lu am, lu am, lu am foofu? Arbitre mi ngi xool ay jugeem, arbitre baa ngi xool ay jugeem. VAR Souleymane, VAR Souleymane. Combat baa ngi nii, dañu daw leewtoo ñoom ñaar. Zoss 2 dagg leewtoo bi, dox ci kawam, door gauche droite. Mi ngi noonu, Sey Jàmbaar rek le Zoss 2 daw jël tànk bi tëj ko. Waaw, dafa mel ne am na quatre appuis Souleymane, quatre appuis am na, quatre am na, quatre appuis am na. Souleymane, xale bi sàcc bëre na bëre mag, dafa xeex ak moom si kaw, sàcc daw jël tànk bi tëj ko. Xale bi def quatre appuis. Mi ngi noonu, xale jàmm gën yaa ngi noonu, jàmm gën si Kambaaw, xale yaa ngi noonu, poste Thiaroye, Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, xale baa ngi noonu mooy Zoss 2. Arbitre bi jógeegul VAR, mi ngi xool ndeysaan. Gis nga, gis nga, gis nga, xale baa ngi noonu.
Jumul tànk bële.
Waaw.
Laal na quatre appuis yi maintenant.
Waaw, bu fekkee tànku ndeyjooram laal na. Quatre appuis am na.
Parce que ñaari loxo yi ñu ngi ci suuf.
Waaw, ñaari loxo yaa ngi ci suuf. Gisoo fii dañu daw, xale bi daw gëdd ko, Zoss 2 daw gëdd ko, door gauche droite, Sey Jàmbaar wàcc, mu daw këf tànk bi dëj ko, Sey Jàmbaar def rotation. Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi nag jógeegul VAR.
Arbitre bi jógee VAR.
C'est le maître du terrain.
Voilà, arbitre c'est le maître du terrain. Lu mu appliqué looloo am.
Waaw, moom nañuy xaar ba xam lan lay décider.
Ñun amuñu droit ne diw moo daan.
Waaw.
Donc ni des fois nga gis site. Yow ni nga am site te arbitre bi amul site bi.
Waaw.
Yow toogal di déglu.
Loolu mooy yoon.
Waaye ñiy seetaan ak ñiy gis dinañ xam li xew.
Beneen décision mooy am te arbitre bi moo koy jël. Mbokk yi, arbitre baa ngi noonu di dellu si. Arbitre baa ngi noonu jóge na ardo dellu si. Arbitre baa ngi noonu jóge na dellu si na, waxantaan na ak ay jugeem. Nee na ah, xale bi daan na ko, daan na ko. Xale baa ngay njug ndeysaan. Moom ki nga xam ne mooy Zoss 2 ma ngay njug. Xale la, xale la. Boo nekkee xale da ngay wan ni say supporter xale nga. Souleymane, boo nekkee xale da ngay bëre bëre xale. Souleymane, boo nekkee xale da ngay entraîné ba am doole, boo ñëwee wane ko ndeysaan. Gisoo combat baay noonu, dañu daw léewtoo, dañu daw léewtoo. Zoss 2 daw gëdd ko, mi ngi noonu daw dóor gauche droite. Ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar wàcc, xale bi daw jël tànk bi dëj ko. Sey Jàmbaar def rotation, def quatre appuis ndeysaan. Xale baa ngi noonu, waaye xale bi waneete na boppam.
Mais que tey jii
Xale bi waneete na.
Ci Jador tey def nga carton plein.
Yàlla rek.
Tey def nga carton plein.
Yàlla. Yàlla rek, du man, Yàlla la.
So yow la ngay liggéey booy?
Yàlla, contact Yàlla la. Dama dem ardo, ma fekk ko ni ko mën nga bëree, bul topp boobu si rythme.
Nga ne?
Daa dem ardo, ma fekk ko si ardo bi ni ko bul fekk boobu si rythme, bëre bëre nga xam. Yàlla rek la, du man, Yàlla la. Yàlla.
Ci kanam.
Ah, Yàlla rek.
Jege ma. Yow da ngaa gërëm.
Non, Yàlla la. Yàlla.
Julli na ñeenti yoon.
Am naa 9 points, Yàlla la, du man, Yàlla la.
Mais lan ngay liggéey ak booy?
Contact ak Yàlla, contact ak entraînement laa. Aw ma dara man, takkuma téere, takkuma dara, aw ma mara, aw ma dara, contact ak Yàlla la.
Li ñuy coaching yaa ngi ciy gis sa bopp mbaa?
Waaw, maa ngi ci gis sama bopp ndax sant Yàlla. En tout cas coach yi jàppale nañ ma. Ba may problème, coach yëpp a ma woo. Ñun dañoo feex dëkk, man damaa feex ne kës man, ndax dañ maa dóor ma daanu, kës yëpp di ma woo, naqarlu ko. Waaye sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Métti si yow.
Non, dara métti si man.
Mbir mi woo na la.
Mbir bi woo na ma, sama gain la ko, sama doom ndey la, sama gain la, dëgg nañ waaye Yàlla rek la.
Aja yaa ko fa am.
Të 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 dagg lii.